Maa ngi lay fay, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, di leen ñaanal yàgg lu tawér, di leen nuyu yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw bekk fekk ñu fi bett ñu fi suñu liggéey. Maa ngi nuyu yéen ñëpp.
Nga fàttali ñu tur bi ak foo nekk nii.
Maa ngi tudd El Hadj Lo, maa ngi fi Potou. Tey fii leen xëy si, waaw.
El Hadj, ñu gis la tey nga nekk fii ci sa biir tool. Tool bi ban année nga ko créé?
Waaw, tool bi suñu mag moo ko moom. Abdou Khadre moo ko moom. Waaye 3 at yëpp ñu ngi bay. Yàlla def am nañ suuf, mais kiyeegun ko, defaragun ko. Léegi li ñuy def, jëlee grain beeg yooyu bitim réew, indi ko. Buñ ko dikkee indi, dañ ci indi quantité bu bari. Léegi bu fekkee koo xam ne waxtaan na mu am suufam, am ndoxam, léegi dañuy ànd ak moom jox ko, ñu indi beref bi, indi produit yi ak yi ci dem yëpp, indi suñuy nit. Bu ko defee ñu liggéey lépp loo xam ne nii. Bu ko defee li ñuy def day mel ne dañuy xeex ñàkkum xëy mi daal.
Da ngeen di xeex ñàkkum xëy mi, ñu gis fi ay ndaw.
Waaw.
Ngeen dalee liggéey ba tey, ñaata ndaw ngeen jot a employé fii ci tool bi?
Waaw, bi ñuy door ñett lan woon. Waaye bi ñu ko defee xool xam ne yoon la, mën naa dem beneen année bi ñu nekkaat huit. Tey troisième année bi ñu ngi ci 12. Léegi nag dañoo bëgg ñu dem ba ku ci bëgg, ku bëgg liggéey rek daal di jóg ñëw liggéey, duñ ko wutal limite.
Ngeen di fay.
Waaw, bëgg nañ ba ku bëgg a liggéey rek, buñ amee suuf am ndox rek, ñu jox la bagage yi nga liggéey.
Da ngeen am benn ONG boo xam ne daf leen jàppale pour ci liggéey bi, wala nga xam ne da ngeen di collaborer ak ñoom pour fay bi employé genre?
Non, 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 amu ko de, dara amu si. Lépp ñu ñooy dem suñu moyen ni bopp. Ñin ci mën a assuré, mën nañ leen a assuré ni ñi dañ leen fay par weer. Ñin ci mënut a assuré, danañ xaar fin de campagne. Nga xam nga loolu daa metti, borom kër gu liggéey di xaar ba campagne bi jeex, yenn saa yi def 4 mois, yenn saa yi def 3 mois et demi, xam nga loolu tamit day metti.
Est-ce que def ngeen ay démarches pour am ay ONG yoo xam ne da ngeen di collaborer ak ñoom?
Waaw, fu ne bind nañ fa nag, bind nañ fu ne daaw, fu ne déposé nañ fa. Ndax bu ñuy déposé li ñuy wane, ñëwuñu di ñaan xaalis, ñëwuñu di wut xaalis yu ñu yóbbu suñuy compte wala yooyu. Dañuy ñëw wax la am na ni nit, am nañ lépp lu nu accompagner, fay liggéeykat yi wala def yenn frais yi, loo xam ne nit mënu ko daal. Xam nga.
50% yi sax.
Waaw, ñu fay 50%, nañ ko fay nit ñi liggéey. Bu ko defee ñiy liggéey ñoom it danañ sawar bëgg a liggéey si. Ba luñ ci yaakaar rek, buñ paree ñu gis lu ko ëpp. Xam nga ñun dañuy liggéey ci tubaab yi, tubaab yi noonu la ñuy defal. Waaw, am na xaal yu bari, am na lu mat huit yaakaar naa bu ma juumul. Ndax am na fi bu ñuy wax militaire, comme mooy comme bee bii nii mooy melon militaire. Li mu mert nii nii moo tax.
Waaw.
Am na yeneen réew, réew mu ne ak nañ koy tuddee daal.
Waaw.
Waaye fii ñun melon militaire lañ koy wax, ndax militaire yi dañ leen di bëggee daal, moo tax ñu jëlaat couleur bi delloo leen ko, ñuy wax melon militaire.
Yeneen xeeti nag?
Waaw, am na fi tamit bu ñuy wax moom sa réew. Am na fi Zapatero, am na fi Jakarta, am na fi mbégte mi ak ban, am na fi tamit penc. Waaw. Engrais bi am na ci yoo xam ne comme ñi koy importé dañuy dem jëndaat ko ci ñoom. Amul fii Louga. Fii am na yuy defar suuf, mais bii toppatoo doom bi, aar ko nii pour mu rëy, pour mu saf suukar, dañ koy importé indi ko. Bu ko defee ñu dañ dem jëndewaat ko ci ñoom. Ndax lépp rek bëgg a aar kii bi, bëgg a aar xaal bi, ndax lii dafa baax ci nit. Léegi li ñu mën a def, bay ko rek, nit ñi lekk ko, jëriñoo ko. Bu ko defee vitamine bi ci nekk, ñu xam liy njëriñam. Non, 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 duggaguñ fi de, ndax liñ soxla lépp lépp, ndax kii coono bi mu laaj bu ndee bayantu comme nii nii du ci génn, il faut ñu bay lu bëree bëri. Bu ko defee mën koo jëfandikoo fii ci réew mi ak di ko génneewaat, di ko jaayewaat. 3 at jaayaguñ ci dara. Jaayaguñ, xanaa jaay nii online wala ci kër yi noonu rek, mais amaguñ ci quantité bu ñu yóbbu ci marché normal yi sax. Transport nag moom jafe-jafe boobu am na fi moom. Ndax yor nañ yeneen tool yoo xam ne pour ñu dem fa problème lay doon. Ndax oto bi ñu yor oto bu ndaw la, mënu faa dem. Mënu faa dem, boo yebul dara sax mënu faa dem. Wax boo bëggee jëb juróomi nit, bu teyee nga dem fii, bu teyee nga dem fee. Te xam nga fii zone bi suuf la, dafa lii nii, dafa nooy, oto yu ndaw yi mënuñu fee ñëw, il faut nga am oto bu baax.
Ñu gis ne fii tamit dafa mel ne du xaal rek ngeen di bay, gis nañ ca ginnaaw ñuy bay soble. Wala tool boobu aussi tamit da ngeen koo bëgg a def ni comme nii?
Waaw, fii nii nii soble la, mais soble bi jeex na. Léegi li ñu bëgg bu ñu ko amee daal, comme ba fële ca kaw nale yëpp dañ koy lii nii, dañ koy bay xaal. Lépp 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 ak leneen lépp loo xam nga dañuy dem Europe tamit di ñëw. Lépp loo xam ne nii day ñor ci jant ak suuf rek.
Kon émigré nga, da ngay dem di dikk.
Waaw. Dañuy dem di ñëw. Waaye bu ñu dikkee, au lieu que ñuy tëdd di nelaw, dañuy ñëw ànd ak ñiy liggéey. Bu ko defee ñoom it ñu denn danañ peut-être danañ ci gañ a xaalis, xëy na ci gañ a bëriwul, waaye danañ ci gañ a xam-xam. Boo liggéeyee, ku demal sa bopp mën a demal sa, ku génn mën a demal sa bopp. Léegi nag li nga xamante ne ni lépp loo xam ne day ñor fii nii rek, dañ koy indi, muy xaal di lu mu mën a doon, loo xam ne tàngooram am na fii rek ñu indi ko.
Léegi yow, ban message ngay lancé gouvernement bi pour ñu jàppale leen bu baax a baax ci ay moyens?
Waaw.
Comme genre transport wala ay comme puisque da ngeen def ay employé di jàppale xëy ndaw yi bu baax, di jàpp ci ndaw yi. Ban message nga leen di lancer?
Waaw, ñun daal tool bi liñ ci gën a bëgg ak li nga xam ne buñ ko amee dañuy kontaan mooy na nit ñi xëy rek. Na nit ñi xëy, xam nga, di ci gagné dara di yóbbu seen kër. Ndax Europe bu fekkee dafa raw Afrique, ci nangoo liggéey la ko rawee. Ëpp ñu ni suuf, ëpp ñu ni ndaw, ëpp ñu ni dara. Europe ak Afrique lépp différence la. Ñoom amuñuy ndaw, ñun am nañuy ndaw. Te ñoom ñoo ñu gën a avancé. Fu ñu ko teg nangoo liggéey rek. Ñu réew ci leen dong la mën a avancé muy nangoo liggéey. Te réew mi fi ñu toll nii kenn ku ne am nga ci sa part ci pour mu dox. Yow bu fekkee da nga ne damay ñëw employé 20, keneen employé 20, keneen 40, keneen, bu ko defee ñëpp liggéey mu avancé.
Léegi ban message nga leen di lancer ñoom pour ñu jàppale leen ak ONG yi ñëw ngeen gën a collaborer?
Waaw. Waaw, xanaa ci jàpp ci wàllum finance daal. Finance yi daal li tax nit ñi gën a sawar di ñëw. Ñoom it bu ndikkee dara lu ñu fi bëgg ñu am ko fi, dara bañ leen fee manqué. Lu ñu fi waxaaleeg nit comme ñii ñi fi liggéey ñëpp ay contrat lañ leen defal. Kenn ku ne bu weeru dee dañ lay fay. Li war sa diggante ak yow muy ay téere liggéeykat yi ñoom ñëpp ko am. Léegi daal comme financement boo xam ne daal dana tax daal ku fi ñëw di liggéey, loo fi bëgg ñu jox la ko, loo fi war a am.
Bopp daal.
Waaw, nga gis sa bopp daal, nga gis sa bopp, nga xam ne doo ko réccu daal. Bu ko defee bu jeexee, bu saison bi jeexee, bu koy commencé waat nga ñëw indaale ñeneen. Loolu daal la.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
77 909 74 08. ATPA. Mooy lii nii, agriculture et transformation des produits agricoles.
Merci beaucoup.